Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, suñu mbokku internet yi nga xamante ne si ni yéenay faral di suivre KB TV. Ñoo ngi leen nuyu, kenn ku si ne sa tur ak sa sant, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement bu yaatu ñëwaat ak yéen ci seen émission Gis Leen Ma. Seen émission Gis Leen Ma, nee naa leen mu nekk émission bu ama am solo, Sénégal yëpp di ko bàyyi xel fii ci nga xamante ne si nii moo di ci KB TV. Tey nag dañoo wër àdduna, tànn benn dëkk muy Sénégal, tànnaat Tëngéej, dugg biir Tëngéej, tànn fi nga xamante ne si nii moo di Thiawlène, seet si koo xamante ne si nii dafay yëngu ci wàllu salon. Nee naa leen gars yi Tëngéej yëpp di ko suivre, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, mu nekk Ngoné. Nee naa leen tey moom leen dalal fi nga xamante ne si nii moo di ci KB TV. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu yéen ñi nga xamante ne si nii yéenay faral di safoo ak émission Gis Leen Ma. Nee naa leen dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo. Ngoné, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi nuyu ñu fi toog, nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp émission bi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñaan sama jëkkër, ñaan samay waajur, Yàlla nañ dugg si bisimilah, egg si alhamdulilah rabbil alamin.
Ayca, nee naa leen moom moo doon nuyoo noonu léegi. Bu ko defee Ngoné, dañ lay dellu di la nuyuwaat yéen, di nuyoowaat ñi nga xamante ne si nii ñoo di suñu mbokku internet yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di ànd ak ñun ci seen émission Gis Leen Ma. Nee naa leen nii lay demee saa su ne, bis bu ne. Léegi bu ko defee dañuy dugg ci suñu première pàcc émission, mu nga si ki nga xamante ne si nii moo di Ngoné, mu yor salon fi nga xamante ne si nii moo di ci Thiawlène. Nee naa leen di yëngu ci wàllu bopp, mu nekk loo xamante ne lu am solo la, da siy baax ñun ñu leen di fësal, parce que seen liggéey dafa am solo fi nga xamante ne si ni moo di Tëngéej. Te Tëngéej yii mën naa ne bari na fi, bariwu fi. Léegi Ngoné, li ñu lay njëkk a laaj mooy maanaam yow lan moo la dugal ci wàllu salon, sa jaar-jaar si salon ak li nga xamante ni moo di sa métier maanaam si salon.
Laaj nga lu ma neex, métier bu ma bëgg, métier bu ma choisir. Waaw, may dugg si salon, maa ngi doon xale bu ndaw, dal si Marème Sène, moo ma jàngal métier seen caali, lépp moom la. Dalal na ma, sagal na ma, jàngal na ma métier, jàngal na ma tamit diine ak jub, dund ba ber ma nag. Tey ma ñëw Thiawlène, mu doon lu ma bëgg, doon sama métier bu ma safoo, bu ma neex, métier bu ma bëgg. Waaw, Marème nag dama koy ñaanal Yàlla, ndax lii ma am nii moom la, ginnaaw Yàlla moom la, dëgg Yàlla. Ma ñëw nag Thiawlène, ñu baax, bëgg ma, yaatal ma, jàppale ma. Am naa fi client tamit, macha Allah. Waaw, ak Marina tamit fa laa jàngee métier, waaye Thiawlène nag fi laa dooree ibbi fi salon. Ñoo fekk sama mag ju baax, mu dalal ma, jox ma place bi muy Rokhaya Diagne. Moom it ma koy ñaanal Yàlla tamit, bu baax la, moom ma bi fii ma nekk fii salon Tawfekh, waaw.
Ayca, mu nekk ay kàddu yu am solo. Mais Ngoné, man dafa am lu ma jaaxal. Comme tey par exemple boo xoolee Tëngéej, ku jug ibbi salon, man damay romb ay salon yoo xamante ne si nii, man du ma fàtte benn tabaski, sama mag mos na ma booleeg samay rakk, ma yóbbu leen ñu lettu ji benn salon. Mais ñoom biñ ñëwee bañ indiwaat leen, biñ toogee ba si ëllëg sa, seen bopp yi day metti, seen karaw yi mel ni luy ruus. Loolu nag nekk loo xamante ne si nii mën naa ni jaaxal nañu. Est-ce que du maanaam yow tey jii sa xalaat yow, est-ce que du nit ñi ñoom jigéen ñi dañuy dugg salon tuuti, seen métier du mokk, ñu ne dañuy beru wala dañuy bañ a xaar xaar bu yàgg bi ba ñoom bëgg a ber seen bopp ba seen métier sax du mokk, ba nit da leen indil seen doom ñu defaral ko loo xamante ne si nii mooy loolu? Yow loolu lan nga si xalaat?
Boo ma si laajee naa si tontu, parce que métier létt dafa ànd ak set. Saay boo xëyee da nga war a julli jàpp, te booy toogal ni da nga war a set. Loolu dina bokk tamit si li nga xam ne day baaxal létt, day saxal karaw. Jàpp dafa baax, di ko jiite, di toog di létt, boo setee boo setul yëpp da see baax. Métier létt tamit, commencement létt dafa am tosaat, parce que doo ñëw rek dem. Boo demee rek da ngay daanu, dangay tosaat létt ba mu rafet. Boo firee ko karaw bi day normal. Létt dafa am yoon. Loo gis da nga war a jàng métier. Boo jàngul métier rek doo tegu si yoon, dangay ñëw rek bërëg mu dem, booy firee ko day dàkk. Létt dafa am yoon, moom mees ñoo yem, lépp daa am yoon, raw da am yoon.
Ok, mais tey jii comme tey métier bi nga xamante ni mooy métier salon, liggéey si wàllu bopp, mooy ñiy wat, ñiy létt, ñiy def yeneen ak yeneen yoo xamante ni ci bopp la jëm. Damay gis mag ñi dañuy wax naan, dañ daan wax naan bopp dafa doy waar. Moo tax ñu baree baree bari damay gis dañ leen di aaya sax ñu dugg ci wàllu bopp. Mais loolu noonu bidaa la wala ñoom lu ñu loo xamante ni dañ ko indi teg la wala dëgg la? Ndax yow mii nga xamante ni yaa yëngu salon, est-ce que dund nga loolu wala maanaam bopp yi liñ siy wax leneen ak leneen ak leneen, est-ce que yow mës nga ko dund yow?
Non, Gaa dañuy sant Yàlla. Man nag dinaa koy dégg nag fii, doo dégg di nga war a mën a gëm, parce que am na ñoo xam ne dañ teg seen bët gis si kaa nii ñu yàq leen si létt. Wante nag man moom dalaguma, damay ñaan Yàlla di sabablu métier mii, Yàlla mos benn ndog-ndog daal. Chaque jour ma jullee maa ngi siy ñaan Yàlla, Yàlla dàqal ma seytaane, jaarale ma si yoon bu baax. Saay bu ma xëyee moom laay ñaan Yàlla, saay bu ma xëyee. Am na nag loolu moom am na nag létt moom lu ne ngay gis, nu leen nit di ñëwee, nu leen nit di dikkee, parce que métier létt la, dafa rax jinne. Ndax des fois ngay létt sax sa ràbbu réer, ñu ne la ah waxal jinne ji, boo waxee dina ko indi léegi, nga daan ne ah jinne ji anamu indi ràbb bi, nga jékki-jékki mu teguwaat, parce que loolu yëpp si métier létt yëfi jinne la, moo tax kenn du weddi.
Ok, léegi dañuy des ci loolu, mais comme tey jii Ngoné, maanaam comme yéen ñi nga xamante ne si ni yéen a yëngu si wàllu bopp, est-ce que du ngeen di faral di am problème ak jigéen ñi, surtout jamono ji ñoom ni ñu bëggee xew ak jamono ji ñoom ni ñu farlowee ci wàllu solo simeeku beeg defaru bi? Est-ce que tey yow du am kenn koo xamante ni day ñëw nga jublu ko maanaam si wàllu bopp di ko defaral, mu ne la bis sàngam la wala heure sàngam la bëgg mu pare, si noonu am koo xamante ne si ni moom joxoon na la moom tamit rendez-vous boo xamante ni ñoom dañuy daje même jour bi, ba yow nga am si problème ak ñoom, wala ñu mere la si, wala affaire yooyu noonu, wala boog nga si xuloog ay clientèle yoo xamante ne si nii maanaam mooy loolu?
Waaw, loolu du mën a ñàkk si àddina, waaye loo gis cër la, parce que nit moom client bu ñëwee heure bi nga ko jox, boo waxee moom cër bi rek après day rasu. Tontu na rafet na ngay waxee client bi, mën na ñëw du fekk mu pare, nga dalal ka wax ak moom mu reculer. Waaye boo ko jaayee ne que nii laa mel rek, client bi na gis boppam. Dañuy gis bu nekk moom, des fois nga léttu ñu ne neexuma, des fois nga léttu ñu ne firil ba mu set, des fois nga ñëw prix ba mu jot mu ne la jotuma, nga teppiwaat nekkaas. Waaye loo gis neexal, parce que sunu métier la moo ko laaj, foog ñu dal, yaru, teey, xëcc client yi ñu ñëw létt anta réewande. Maquillage tamit noonu, toog di ñëw prix tamit borom taxaw noonu la, client yaa koy xëcc, parce que ñun ñoo moom suñu place, du li ñu bëgg. Loolu moom mënta ñàkk, dañuy daje bu ne, dañuy gis bu ne moom.
Ayca gars yi, ñoo ngi leen di fàtte ni ñoo ngi seen émission Gis Leen Ma. Tey nag ñu dalaloon ki nga xamante ne si nii moo di Ngoné, xamante di yëngu ci wàllu coiffure, mu nekk koo xamante ne si nii Tëngéej yëpp xam nañ ko, comme ni ma leen ko waxee sànq ni. Ñu ngi leen di fàttaliwaat rek ne leen ñoo ngi ci émission bi. Léegi Ngoné, tey jii da ñuy wax maanaam koo xamante ne si nii bëgg na fee ñëw, bëgg na ñëw Thiawlène, mu dëkk feneen foo xamante ne si nii sax du Tëngéej, naka lay def ba gis la, ak nga joxe waale sa numéro téléphone, nga tegtal ko si tegtal boo xamante ne si nii tegtal bu jaar yoon lay doon.
Dëgg la, waaw. Kon tey ku fi bëgg a ñëw, ku fi bëgg a ñëw fii, da ngay ñëw laajte Thiawlène Dëgg. Boo ñëwee Thiawlène Dëgg, woote si numéro téléphone bi 275 la 23 18. Boo ñëwee rek, boo wootee dina la jël si.
Ayca, mais comme tey man yii ma gis fii nii nii yu taaru yii nii nii, est-ce que niñ ko defaree ci photo bi nii, yow ku ñëw noonu nga koy defarlee ba mu rafet? Ndax papa daf ma doon wax naa moom dafa bëgg a takk soxna fan yi. Léegi ñun dañ bëgg buy takk soxna, ñun fii lañ bëgg indi soxna si. Kii tak tak tam xarit moom day solu jigéen, te ñi ko daan solal ñëpp moom buñ ko solee pare mayka bi du jaar yoon. Léegi yow dañ lay laaj ndax yow moom bu paree pour solu, moom góor la nag, mais maanaam ndax est-ce que yow mën nga koo solal ba dinañ ko jaawale ak jigéen?
Incha Allah, fii bu fi góor ñëwee day rafet, bu fi jigéen ñëwee day rafet. Fii yi fi gis nii rafetul sax, dañuy def yu gën a garaaw yi, yu gën a génn yi. Boroom xew bu ñëwoon léegi nga xam dama am ku may solo moom perruque bi, bu ñëwoon rek nga xam ne lépp dëgg la. Yu baax yu toog, xef yi toog, make-up yi toog lañuy def. Salon Tawfekh Élèves yi baax laa yor, yu man seen métier, ñu dal, ñu yaru, tubaarkàlla, macha Allah, ñëpp mën seen métier.
Kon boo moytuwul dañ koy xaaraale.
Xef, pose ongle, make-up, tatouage, dara dara manqué wu fi. Loo bëgg macha Allah, lépp a ngi fi si Salu Tawfekh.
Ayca, dégg ngeen ko noonu, mu wax ay kàddu yoo xamante ni nee naa leen kàddu yu am solo la, te tey jii képp koo xamante ni dégg nga ko, sa xel dina dal ci wàllu coiffure.
Waaw, maa ngi jaay yu baax Saly Tawfekh, loo bëgg am na fi. Dañuy jaay ay perruque, ay cheveux, ay diw bopp, diw yaram, bàyyi ñu dara, lépp lañuy jaay.
Ay we nag?
Ay we.
Ay xef.
Ay xef, waaw, yëpp la ñuy jaay. Ay diw bopp tamit dama koy am, ay poudre yu baax, fond de teint yu baax, yëpp si Saly Tawfekh. Ku ñëw boo ñëwee ma jaay la ay fond de teint yu toog yu macha Allah, yoo xam ne boo ñëwee, boo si ñëwee di nga si gis sa bopp. Ay poudre yu baax jógewul fii nag, waaw.
Ayca, kon gars yi na leen ko bàyyi xel bu baax. Man moom xam naa ne sama soxna fii lay ñëw moom, ndax lii ma jot a dégg rek Tawfekh. Mais Sa élèves yi xam naa dinañ leen interroger ñoom tamit ñu wax.
Waaw, loolu dina mën.
Waaw, ñoom tamit il faut ñu sànni si ay kàddu, ndax maa ngi seetlu ñoom dañoo rafet sax. Papa tournage bi moom mënu koo filmer normal, ndax boobu ba léegi ñoom lay cap.
Ñu rafet laa am.
Waaw, ñoom lay cap.
Boo leen bëggee jabar rek ngeen.
Waaw, xam naa ni balaa maa dem sax dinaa fi mën a kii waale. Léegi nañ leen bàyyi ñoom tamit ñu def li nga xamante ni moo di ay seede.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen ñaanal. Ak ginnaaw Yàlla, Ngoné moo moom salon bi, si moom la ñuy joxe nuyoo bi mu tasaare ak élèves bi si des. Di ñaanal sama pap, sant sama yaay bu baax, ndax lépp tamit ñoom la. Di wax si Ngoné Coura, parce que Ngoné dafa nekk patron boo xam ne patron bu baax la, macha Allah, jiital ñu te fa xasaluñu, ndax bu ñu fa xasaloon tamit ñu dem bàyyi ko, ndax bii feneen amee ba tey kenn sonn. Mais Ngoné nekk na nit koo xamante ne nii lu ñu neex lañ koy wax, mosuñu gis ñàngalam, mosuñu gis meram. Dañ koy bàyyi ak Yàlla. Salon bi nekk dem ba nekk complexe ci barke Seydina Mohamed, parce que baax na, yaatu na, bëgg nañu, te lu baax rek la ñuy digal. Lu muy digal doomam mandat, loolu la ñuy digal. Dañ koy ñaanal Yàlla, di ko Yàlla bàyyi kaax ñun ba ku nekk dem sëy si këram, te bu ñu sëy ji woon tamit du ñu teree ñëw fii, ndax mention spéciale la. Franchement parler, patron bu baax la. Tey jii bu ñu nekkee ci salon, moom day liggéey, alee mu def ko ci boppam wala ay doomam, mais dañu koy jox. Tey suñu ko laajoon 100 000 francs, mu war ñoo jox ku nekk 10 000, 100 000 yëpp lay yëkki jox ko kenn, ne yéen a ma ëpp soxla, parce que da ngeen toll si defaru, macha Allah. Kon moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, ndax nit ki nga xamante ne ni dara fuxul sa bët, loolu mooy parce que alal dafa nekk nit koo xam ne surtout xaalis yëfu seytaane la. Xaalis yëfu seytaane, te pour mu jaxase nit lu gaaw la. Mais Ngoné bu mu fi nekkee ba léegi, man de ba mu fi nekkee ba léegi maax moom la. Mosuma dégg ñu ne Ngoné moo wax lii Xadi Wan, mosuma dégg ñu ne Ngoné moo wax lii Jatu Ndewal, moo wax lii pat. Bañ na ko ba suñu nekkee fii di merloo sax, dañuy woo ñun ñëpp: yow yaay rakku kii, yow yaay magu kii, yow yaay topp kii mag ko gaaka. Nag moo ñu mag fuuf, wax dëgg neex Yàlla, moo ñu mag fuuf, ndax moo sama mag ñoo maase ndey sek. Mais Ngoné dañu jël def ñu comme doom ju mu sukk jur, bëggul dara lu ñu metti. Dañ koy ñaanal Yàlla, parce que ñaan rek lañ am si moom. Wax dëgg neex Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko ak ñun, Yàlla daxal ñu seytaane, lax ñu fa lax yeggul. Maa ngi baalu àq nag waa salon bi, nuyu sama rakk yi ñaaw ji, Jatu Ndooy, Nday Mariam, Faatu. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla bàyyi ñu fi ba ku nekk ñu leen di langal. Sali Fay nee ko yónni, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Salaamaaleykum waa KB TV, man la Ndeye Mariam di élève bu Ngoné Coura. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Ak Ngoné mënoon na ma di xeelu baa mu may ciipatu salon bi, wan ne liggéeyu ma salon, mais defu ka, daf ma jël teew ma si salon bi. Ngoné lu mu liggéey ñun la ko jox toog. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, bàyyi ko fi ba si kanam. Ngoné borom bu baax la, Ngoné baax na, bëgg nañu, bëgg ñëpp. Li muy digal maam ndaak chaque jour moom la ñuy digal. Waaw, borom baax la moom, chéri Njegaan, yaayu mama Aram, bëgg ñu ba mu jeex. Sénégal jëm kanam. Di ko ñaanal salon bi yàlla na yokk ba mu yëkk, di ñaanal waa KB TV ñu yokk ba yëkk. Lii lu neex la. Tey moom mënumaa wax na sama xol mu fees. Mën naa pose ongle ak xel, mën naa lépp, te lépp Ngoné moo ma ko jàngal.
C'est Ngoné Coura Dieng. Waaw, fii moom lépp a ngi fi. Pose ongle, cils, tatouage, maquillage, mën naa lépp. Loo bëgg rek am na. Lépp ci Ngoné Coura rek moo ñu jàngal lépp ba tey jii ñu mën a man li ñu man tey, waaw.
Salaamaaleykum waa KB TV, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Fii mooy salon Sali Tawfekh, c'est Ngoné Coura. Bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Ngoné sama goro bu baax la. Ba mu fi ñëwee ba léegi melu tax man lu dul di ma jàppale, di ma encourager. Maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Baax na, bëgg na ñëpp, ñëpp a ko bëgg, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi sant di gërëm, di gërëm woo waa télé bi, di sant Ngoné Coura Dieng, madame Ndoye Séeri Njigaan, ndax moom dafa baax, macha Allah. Ñoo bokk salon de Mérina, de salon Marème Sène, ay ati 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 at de dara ñaawul ba léegi sii, ba ni fi Ngoné jógee, ba ni mu ñëwee cëw leen, Dara ñaawul, macha Allah. Ngoone dafa demoon ba si de salon Marème Sène sax dañ ko naan dangaa da ragal Ndey Caam. Mujj gi su ma koy attaayaloo dama ko naan ñëwal ma fay la 500 nga di attaayal ma. Ba léegi Ngoone bàyyiwu ma. Ngoone bëgg na ma, safoo na ma, faale na ma, xam na man maay kan, teg na ma sama place. Ndax man duma wax sax wax de yombul, ndax tey dama fee ñëw de pour ñu defaral ma sama bopp, macha Allah. Ngoone siisul de, iññaanul de, soxorul ba mel ni de Yàlla naa dee. Ndax man de ñàkk ma fulla, ñàkk ma fayda, maa ko mag fuuf, duma moroomam, man ak de magam ñoo daan ànd. Ngoone ba mu de tëjee de salon bii ba léegi, saa yu de amee ku muy de defaral, su ma teewul day mel ni Ngoone de defarul. Su ma paree mu jël xaalis bépp jox ma, ma dem. Su ma fi ñëwee Ngoone dina ma xelil ndékki. Ngoone de géer gu baax gu mu am de cëw leen rek, Ngoone présenté na ma ko ba ñooñu dañ may de teral. Di ko ñaanal Yàlla nag de Sali Tawféex mii, Yàlla na dem ba doon ay de salon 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 si barke Seydina Mouhamed. Li ma gën a neex ci Ngoone mooy de fonk gi mu fonk sëyam, de respecté jëkkëram, de xam mooy kan, de teg ko place. Ndax léegi de jamono ji de yàqu na yàqu goo xam ne boo de amee sa métier rek danga naan de sama jëkkër duma ko faale. Waaye Ngoone toppatoo na jëkkëram, de respecté na jëkkëram, géré na njabootam, macha Allah. De képp ku ko fonk rek, loolu moo tax nga fonk ko ni mu téewee de jëkkëram. Di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla jubóole ko de jëkkëram ba de li muy wut ci de digganteeg moom yépp, Yàlla na ko ko Yàlla dafa, Yàlla ñu dund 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 ba doomam yi di ko muur yoonu Màkka. Ndax Ngoone dafa baax. Man wër naa fu ne, waaye de ku mel ni Ngoone gisuma ko fenn. De salon bi bu ma ñëwee lu ma fi neex laa fi def, de élève mi noonu, macha Allah, de yaru bay bëgg a dee. Lépp lu ñu kii de, lépp lu ñu di dugg muy xew lu mënti doon, dañ naan Ngoone waltaan Ndey Caam mu ñëw. Su ma ñëwul de maquillage de, dafay mel ni ñoom de maquillage wuñu wala de solo wuñu. Ngoone daal dama koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal, barke Seydina Muhammad. Merci.
Ca gars yi ñoo gisandoo. Tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante ne si nii moo di si Thiawlène, seet si ki nga xamante ni moo di Ngoone, di yëngu ci wàllu coiffure, di def yoo xamante ni yu ama ama am solo la. Tëngéej gi yëpp nee naa leen bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Te tamit si réew mi lay liggéeyal, ndax Tëngéej day am solo ñuy wane ñi nga xamante ne si nii ñooy def yi nga xamante ne yu ama am solo la, ndaxte salon yi bari nañ, bari nañ torop torop torop, mais ñi si aay bariwul. Kon da siy baax ñu fësal ko. Nee naa leen salon bi am na lépp, day jaay ay cheveux comme ni mu ko waxee léegi, day jaay ay we, day pose ay xef. Léegi Ngoone, ñu ngi lay wax nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi nga xamante ne si nii ñoo doon faral di suivre émission bi, nga ñaanal waa KB TV ak lan nga leen di wax tamit.
Waa di kontaan si émission bi rek si KTV, parce que yéen ñi émission bu rafet ngeen di def, di jàppale jigéen ñi, parce que lii day tax ñi nga xam ne dañoo nëbbatu nañu feeñ. Kontaan si yéen, yéen ñi koy def, yal na leen Yàlla may wér ak gudd fan, télé bi yokk, Yàlla defal leen sutura àddina ak àllaaxira si barke Seydina Muhammad. Liggéey bi yokk sa kaw sa kanam, parce que lii dina tax jigéen ñi nëbbatu, ñi nga xam ne duñu gis seeni salon mu feeñ. Kon lii dañuy ñaan mu yokk jëm sa kanam. May ñaanal nag ñi fi toog, ñi fi teew, sama élèves yi, ma leen di ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ma ak yéen ak kër gi ma dëkk, di ñaanal sama jëkkër, ndax li ma man ginnaaw Yàlla moom la. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ju bari, lépp lu ma moon Yàlla moom moo tax. Ñaanal samay waajur, sama góor ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, tubaarkalla, macha Allah.